Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi.
Da doon wax ne su ma sañoon dee danaa am boromi xam-xam yoo xam ne dañuy jàng ba dañu réer, ma jaxasoog ñoom, xamal leen ci li ñu xamoon lu ñu xamut. Te it noonu la ko Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu déparé woon, ndax ba muy dal njëlbeenu wooteem nga ca daaray way juróom ja, daa xëy dajale mbooloo mu yëpp ne leen: ku fi jàng indi woon laxasal nga dem feneen, waaye ku bëgg li ma bëgg fal yasir bi sayrina, ku bëgg lii ñu am bëgg a dox ci doxinu tasawuf, na nga ànd ak ñun ci doxin woowu. Loola nag moom la doon ne ci Sëriñ Tuubaa. Moo tax da daan wax ne doon naa Sëriñ Tuubaa ci saahir ak ci baatin, doon na ko ci xam-xam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne yonent yi duñ leen doon ci alal, duñ leen doon ci lenn, waaye ñu ngi leen di doon ci xam-xam. Xam-xam boobu nag moom la Sëriñ Tuubaa donale Seex Moussa radiyallahu anhuma. Mu xëy tàllal loxoom ne ku ma jox sa bopp te baxee ma ko, ma yóbbale ci Yàlla ba nga yëg ko. Te nag loolu la Sëriñ Tuubaa waxoon it: wa man tawassulun bi waasilin wasal, wa man tawassulun bi aksin fasal. Sëriñ Tuubaa wooteem yëpp mooy jël jaam ñu yóbbu leen ci Yàlla. Matta tawajax naa sa ilayka tawajax anta maahum ila rabbi naas. Sëriñ Tuubaa ne waxtu nit ñi ne bërit jëm ci yow ak seen xalal, leen bërit ànd ak ñoom yóbbu leen ci Yàlla. Kon nafaakum rabbi naas ilal janna. Kon Yàlla dana leen boole jëriñ leen tàbbal leen ajana. Waaye wa matta tawajax naa sa ilayka wa tawajax anta maahum ila nafsika aw ila anfusihim dafaakum rabbi naas ila naari. Waaye ne nit ñi bu ñu ñëwee jox la seen alal, jox la seen daraja, jox la seen juddu ak seen alal, nga yemale leen ci sa bopp wala nga delloo leen ci seen bànneexu bopp, nee na bu ëllëgee yéen ñëpp Yàlla jël leen ba ma sawara. Loolu nag Cheikh Moussa moom da caa mucc. Cheikh Moussa da doon wax ne kenn du ma poñe ëllëg yomal xiyaam, kenn ku ci nekk li ma la warlul fii laa la koy joxe, mooy xamal la sa borom, xamal la jaamu Yàlla, nga dem jaamu ji Yàlla. Loolu moo doon liggéeyub Cheikh Moussa. Kóllëre googu nag doxoon diggante Serigne Touba ak Cheikh Moussa, mu di ko dox ba Serigne gis noppee gis Serigne Touba fas ko ci ak Cheikh Mouhamadul Bachir, te ànd ak moom ci liggéey booba, sellal ko lool ba Serigne Bachir wu gërëm ko fu ne. Bi fi Serigne Bachir noppee nekk, mu safaana képp ku fi toogal Serigne Touba rek mu ànd ak yow di dox ca loola, di dox ca loola ba ci xilaafa ak Cheikh Saliou Mbacké. Ci la wàcceeb liggéey. Waaye bi xalifaam ñëwee de yeesal kóllëre googu ci Cheikh Saliou Mbacké, fekk Cheikh Saliou Mbacké nettalil na ko, feddilil ko kóllëre gi mu façon nag way juróom wu tedd Cheikh Moussa, ba xamal ko ci lu mu xamutoon, jàpp ko jàpp goo xam ne da koo jàppee na Serigne Touba jàppee woon way juróom wu tedd wa Maam Mor Xoroja. Kóllëre googu di dox jaar ci xilaafa ak Serigne Saliou, jaar ci xilaafa ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, jaar ci xilaafa ak Cheikh Sidi El Muxtaar, ba ci xilaafa ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa ayadahu llah wa nasarahu wa atala llahu baqaahu wa tayaba asarahu. Xilaafa googu di dox ba yegsi ci loxoom, mu feddali kóllëreeg Serigne Touba ak Maam Mor Xoroja, waaye deetu feddaliwaat kóllëreeg mu Cheikh Mouhamadul Bachir ak Cheikh Moussa. Daal di sol aw dàllam, ndax Serigne Touba bu ñu fàtte ne waxoon na Serigne Cheikh Moussa ne ko demal xaar ma daaru, dana la fa fekk. Serigne Touba waxoon na Cheikh Moussa ne ko demal xaar ma daaru, dana la fa fekk. Bi Serigne Mountakha demee ba doon Serigne Touba, sol aw dàllam fekk Cheikh Moussa daaru kër Mor Khoroja, fekk fa ab xalifaam, feddaliwaat kóllëre googu. Kóllëre googu nag mooy mbooloo mii tey xilaaf xalifa bi deetu jëlaat ndawam yebal si waat ko mu indil ko tool bi nga xam ne ca Serigne Touba ba léegi dañ koy liggéeyal képp ku fi nekkal Serigne Touba. Cheikh Moussa daan ko def ba fi ba bàyyee ko fi ak njobootam di ko doxal. Cheikh Moussa nag xam, Cheikh Moussa nag wootewut lenn, da doon wax ne man daal sama lépp Serigne Touba la, samay wax ak samay jëf dara ci génn ci Serigne Touba. Lépp lu may wax alquran lay doon, hadis Yonent bi lay doon, waxi Serigne Touba ji lay doon. Te it liggéeyam lépp mu ngi ci baatub laa ilaaha illallah. Te baatub laa ilaaha illallah boobu moom la Serigne Touba waxoon ne wa annahu bidayatul wilaya wa tarkuhu nihayatul xawaaya. Mooy fondement bi wilaya. Képp ku am wilaya ci nga ko amee, képp ku dugg ci lislaam moo di ci dugal, waaye ku ci génne ma ca nga génnee. Xat tadammanat xisaalul anbiyaai wa saalihul xulqi wal awliyaai. Baat boobu mbooleem borom garaat yi am garaat ci Yàlla, képp ku am garaat ci Yàlla, moo xam xutbu nga, moo xam xawsu nga, moo xam labdaan nga, moo xam awliyaa nga, moo xam loo mën a doon, garaat boo mën a am yaa ngi ko amee ci baatub laa ilaha illallah. Ndax.
Ndax yonent bi moo ko wax ne rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Yaral sa njaboot ci hittewoo Yàlla ak bëgg Yàlla, waaye bul yem ak ñoom ci njàng mi kese. Njàng mi baax na lool nag, ndax ab lumière la bu lay tegtal, waaye ku lay joxoñ, booy xool ca baaraam ba képp yem ca xooloolam lay joxoñ, mën nga caa bañ a yegg, mën nga koy bañ a gis. Kon xam-xam leer la, laqad jaakum nuurun min rabbikum, leer la goo xam ne ci borom bi subhanahu wa taala la jóg. Moo tax mu noon fal xelmu laa bi kasrati riwaaya bal annahu nuurun maha diraaya faqsud bihi l wajhal jalil ya fata tajid jasaaka xadan nahima sabata. Sëriñ Tuubaa nee na na nga jublu kanam ak borom bi subhanahu wa taala. Xam-xam du leer, du nettali, waaye xam-xam leer la goo xam ne yëg-yëg la goo xam ne diggante jaam bi ak borom lay dox. Nee na kon na nga yittewoo dox jëm ci sa borom subhanahu wa taala, na nga yittewoo dox jëm ci sa borom subhanahu wa taala. Kon dee ëllëg da nga fekk xéwal yu yaatu, mu nekk pay goo xam ne borom bi subhanahu wa taala da la koy fàggul. Yàlla dañ koy xam, Yàlla dañ koy xam de. Man lam yanal mahrifatu rahmani ahmaaru daxat ma da samaan. Koo xamul Yàlla, kum mën a doon, sa dund sànku na. Koo mën a doon nag, koo mën a doon, loo rëy rëy, koo xamul Yàlla sa dund yoon. Ndax Yàlla moo wax ne xam leen ma njëkk ngeen may jaamu, bu ngeen ma xamul du ngeen ma mën a jaamu. Xam Yàlla nag moo képp ko mos a woote rek, loolu la la Yàlla yónni. Mboolem anbiya, awliya yi ak anbiya yi ak mursaloona yi, kenn génnu ci do woote jaam ñi xamal leen seen borom subhanahu wa taala. Ndax lislaam lenn la, lislaam lenn la. Moom la yónni woon Aadama, yónni ko Muusa, yónni ko Daawuda, yónni ko Haaruna, yónni ko Suleymaan, te mooy gindi jaam bi diggam ak boromam, baxee ko Yàlla mu jaamu Yàlla. Taxalaw illa kalimatu sawaun baynana wa baynakum an laa naxbudu illa Allah. Yaa ahlal kitaab taxalaw illa kalimatu sawaun baynana an laa naxbudu illa Allah. Yéen ahlul kitaab, te mooy ñu jiitoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu joxoon leen téere, yonent bi da leen a woowaat ne leen delsi leen ci li nga xam ne ñun ñëpp ñoo ci bokk yem, te mooy baatub laa ilaha illallah, mooy kalimatul xaq, mooy kalimatul xulya, ñu ànd jaamu Yàlla kese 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 kese. Ku dul Yàlla ab jaam nga. Sëñ Tuubaa dana wax ne wa yawmal xiyaamati taati rusuli xaatibatan wal anbiyaai qad waqima yaqumu kullu nafsi. Bu ëllëg yawmal xiyaam ñëpp ca ngàllo ga, noonu la ko Cheikh Moussa daan firee. Ëllëg yawmal xiyaam ñëpp ca ngàllo ga, kenn rek a fay sang, mooy borom bi subhanahu wa taala.
Alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yëpp, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nuyoo bi nag ñu ngi ciy jiital Cheikh Aline Cissé, mu jël nuyoo bi jox ko ki nga xam ne tey mooy xalifa Cheikh Ahmad Bamba, sëñ Muntaxa. Seydina Aline, tey nag xam naa ne jeetaay bi yëpp dañ koy tënk ci sa siyaare bu mag bii nga xam ne ñëwal nga toogal sa xalifa ga Cheikh Alaaji Keba Cissé, nekk xalifa arifina billahi ci kër Sëñ Tuubaa. Sëriñ bi, ñu ngi ndokkel sa taxawaay bu rafet ci sa kanamu sëriñ Cheikh Alaaji Keba mi nga xam ne moo toogal Sëñ Muntaxa. Rafetal nga diggante waa Mbàkke ak waa Ciise. Coow lu rëy moo doxoon ci diggante bi, ni coow doxe woon diggante Cheikh Ahmad Bamba ak naar yi, ba Yàlla leeral ko mu leer nañ. Waaye mbir mu nekk dafa am fu ko Yàlla de leeralee. Ki nga xam ne tey mooy sëñ Moustapha Bachir, te rakkam bu baax ba doon noon ko toog place am, Yàlla atti na ci penc mii ñu toog, fi nga toog ak moom, di waxtaan ak moom, di waxtaan ak moom, di waxtaan ak moom, ba mu ne yëkkat jooy. Te ku ne xam na ne Mbakke Mbakke ay rongoñam du wodd ci caaxaan. Ñib si xoolal ma ko, ne na mu fanaan guddi gu njëkk, ñi seen ñaari maam yi daje fii la ñuy nettali seen cosaan, seen mbir, kem li ñu ci Yàlla xamal ci darajay borom daaru. Nee na mu dugg ci permis boobu, noonu lay wax Seexul Xadim na ko dugal ci ron permis, mooy aw néeg la woo xam ne gat ñax lañ ko defaree. Mu fanaan ba bët set, Sëñ Tuubaa di dem jàkka ji, romb ko fi mu toog, fi mu ne ci jàkka ji. Mu ne ana Ahmadu? Mu ne ko mu ne ko loo gis? Mu ne ko ah Mbàkke, Gis naa nga dem lu yàgg, lu yàgg, lu yàgg ba kenn déggatu la. Nga ñëw, waaye Mbàkke, bi nga ñëwee, lépp lu jant bi di tiim ak asamaan si, xelif nga ko. Mu ne ko ndax moos dina am di Ahmadu, ndax dem bi dina am. Maamam moo def loolu. Nettali nañ ma ne kum Sëñ Tuubaa mosoon wàccee, bala ngay dem daf lay wax demal jaare ci kër sa Ahmadu ba mu noppi ci yow. Kii nag maamam balay Cheikh Moussa Cissé indi jaloore gu mag gii nga xam ne moo dimbali jaamu Yàlla yépp, dekki li Cheikhul Khadim oote woon. Ki siyaari si xalifa bu ne, cheikh bu nekk siyaare si na sëriñ bi. Cheikh la, dëgg la, am na cër bu rëy ci moom. Waaye ki siyaare si waajuram, cër gi mu am ci Sëñ Tuubaa moom rekk la. Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daara daan wax ne Sëñ Tuubaa rek laa topp, jéego yi gaaw na, bar na, waaye su seqee rek ma teg suma tànk. Sëriñ mooy ku la jàpp ci loxo tem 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 bu ne la Yàllaa ngi nii, toolu Yonent baa ngi nii. Moom la setam tegi setam jaar diggante Cheikh Moussa, njabootu Cheikh Moussa ak Mbàkke Mbàkke. Waaye it nit ku am xel la. Bi muy dugg ci diggante boobu, booba diggante woowu lu ko gën a métti ci àdduna amut. Booba soo ne Yàlla Yàlla, ñu ne ñooñu seytaane lañ, duñ dara. Waaye mu fexe nag def enquête am, laxasaayu Sëriñ Tuubaa, mu jëlal ko lu nekk, mu de ko enquête, de ko enquête, ba mu leer ko ne Sëriñ Tuubaa bu leer nañu la. Mu sukk ci ron xalifa gi fi njëkk a nekk, muy Sëñ Saaliw. Waaw, mu sukk ci ron Sëñ Saaliw ne ko ñii Mbàkke, Yàlla yi kese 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 la ñuy wax, moom laa gis ci ñoom. Mbàkke, gis nga man mii Sëñ Tuubaa rek laa gëm.
Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.